Kooku nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Dabakh.
Waaw chérie, yow lan ak lan ngay jaay?
Ah, man de xeetu baax baax yëpp maa ngi koy jaay. Maa ngi jaay supame, maa ngi jaay ñambi, carotte, navet ak xeetu wet wet yëpp maa ngi koy jaay.
Maanaam ci loolu daal yow moom ngay dóor waar, maanaam ci légumes yi ngay dóor waar, supame yeeg, waaw, pomme de terre yeeg, kaani yeeg yooyu. Mais est-ce que yaa ngi ciy yëg sa bopp moom?
Waaw, maa ngi sant Yàlla rek. Xam nga dëkk bi moom mooy loolu, mais nag nit ki moom boo doyloo loo am, lu la Yàlla jox rek nga doyloo ko, doo am benn problème. Li bon mooy nga yóotu loo mënul jot, mais bu fekkee Yàlla laa jëmale si 2 dërëm, nga jëmale sa bëgg-bëgg si 2 dërëm, doo am benn problème. Li bon mooy nga am 1000 francs bëgg a yóotu 5000 wala nga bëgg a yóotu 10 000, ngay sonn sonal sa bopp.
Ba légumes yi moom li ngeen koy amee cherul?
Waaye moment bi moom cher na, ndax nawet moom xam nga moom dara du yomb, mbir la jëm du sedd. Yàlla cher na trop, mais nag sant Yàlla daal, comme ñi ngi xëy di dóor waar, ñu ngi sant Yàlla bu wér, ndax aar bu xëy Yàlla nañu may duñ ko jëndee.
Maman, ana lan ngay wax tamit ñi nga xamante ne aussi tamit dañu nekk ci biir kër yi toog di xeeb liggéey yi nga xamante ne yéen da ngeen koy def, liggéey yi nga xam ne liggéey yi sew yi nga xamante ne moo nekk ci marché yi, te wax nga ko léegi ne yaa ngi ci sant Yàlla bu baax, ñooñu lan nga leen di digal?
Waaw, ma wax leen tamit ñoom tamit ñu góorgóorlu rek, parce que ku xamante ne Yàlla jox la ñaari tànk, ñaari loxo, boo xëyee samp sa tànk, samp sa ñaari loxo, tàllal mu tàlli, nga war a sant Yàlla nag te julli ci yonent bi, jóg jéem a dem liggéey ji. Ndaxte yonent bi dafa daan wax ne am na benn saxaaba mu ñëwoon ci moom, ñëw xëy ne dafa bëgg soxna. Dèjà moom mu ne ko te amul lu mu takkee soxna, mu ne ko jox ma sa mbubu koŋ boobu ma takka ma pour booba jox sa mbubu koŋ ma may la ci soxna. Ba jaag mu ne ko demal nga dem gori mat, muy gor mat ñëw di jàll ba mat bi bëri, mu jaay ko ci loolu, ci la ko may soxna. Kon nit ki bu xeeb mu ko sa métier.
Mais suñu xale yi disket yi maman, boo leen narloo jaayloo ay géej ak yëpp, est-ce que danañ ko jaay?
Waaw, mais boo ko deful rek def lu naqari Yàlla, ndax di nga moy wala nga def leneen wala nga sàcc, ndax di nga bëgg dara te doo ko am, te boobaa di nga moy wala nga sàcc, te boobaa loolu du neex Yàlla, du neex yonent bi. Kon jugal góor yar dóor waar rek moo am solo.
Suñu yaay daba sànq dégg naa la ngay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, télé bi tugg Medina TV, ana lan ngay wax ci borom Medina TV?
Waaw, Medina TV moom bu ngeen ko waxee dina mën a nangu, ndaxte suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme la waxoon léegi rek, ba mu déparé Màkka, Màkka la juddoo, mais Medina la yaroo. Ba mu jógee Màkka, Medina la am, ñu teeru ko, tàttagal ko, dalal ko, di ko woowee talaxal badru alayna min saniyaatil wadaa. Kon nag bu ngeen tourné fii, sunu maam ñëw jël Medina tuddee ko Medina Munawar, kon ku nekk Medina ko da ngay roy ci yonent bi. Yéen ngeen jël seen te tuddee ko Medina TV, ngeen sant Yàlla bu wér na, julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla seen télé bi Yàlla ngeen toog ba mu nekk ay télé télé, ay rajo rajo ci barke Seydina Mohamed. Yàlla mel ni tur bi ngeen ko tuddee, Medinatu Munawar ngeen ko tuddee, Yàlla na Yàlla toog ba mel ni Medinatu Munawar ci barke Seydina Mohamed.
Medina TV, la chaîne leader, fii la lépp di xewee ak waaru yi noo tudd.